Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an alxatmi attijani sayidi wa mawlaaya Ahmad Attijani wa an waarisi sirrihima cheikh alislam wa saadati al anam sayidi Alxaaj Ibrahim Niass. Yaa himmata cheikh uxduri lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Wa baad. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, mbokki àdduna bi yëpp, di leen ziyaara. Dama bëgg indi rek benn lettre boo xam ne maanaa sama yëg gi moom moo ne ma naa firi lettre bi, mbokki taalibe bi yëpp bokk ko. Lettre bi yow da nga ci xamee darajaay ki bind lettre bi, waaye da nga ci xamee it darajaay ki mu ko bind. Ki bind lettre bi mooy Mawlaaya Cheikh Seyidi Alxaaji Mouhamed Zeynabu Niass, nga xam ne Baay radiyallahu anhu daana wax ne mooy jaasi noon yi ci kër maam Alxaaji Abdullahi Niass. Baay daana wax ne Mawlaana Alaaji Mouhamed Zeynabu ooteem bi yëpp moom Baay bu fekkoon ne Alaaji Mouhamed Zeynabu rek moo ko uyu si sax baax na, amul problème, réussir na ooteem bi. Mawlaana Alaaji Mouhamed Zeynabu bi Cheikh Ibrahima mbir yi tàngee lool, moom bokkoon na ci ñi nekkoon ci wetam. Dégg nga, nga xam ne maa ngi fàttaliku ci taarix, moom moo wax Baay ne ko suma baay mbóot yim fi ba boo ci bëggee jot, waxoon na ma, ooxoon na ma bis binduloo ma mboolem mbóot yi yëpp, joxloo ma ko, jox ko taalibeem boobu ñuy wax Cheikh Omar Faye ci Banjul, nañ fa yónnee pour mu jox ñu ko. Mawlaana Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynabu, Cheikh Ibrahima misaal na génn ak addinaam ne ñoom ñaar mi ngi mel ni ñuñ tëjoon ci kaso, kii ñu libéré ko, moom ñu bay ko ci kaso gi. Waa ji doon bàyyi di waxat bi mu ko ne dee noonu la mel, bàyyi daf ko ne déedéet, dee ak Alaaji Mouhamed Zeynabu laa wax noonu la mel. Alaaji Mouhamed Zeynabu nit wax na ak bàyyi wax yu doy waar, mag ñi àndoon ak Cheikh Ibrahima di bind di ko tontu. Maam Alaaji Mouhamed Zeynabu moom dafa ne man de du ma ko tontu, waaye bu ngeen demee ci moom wax leen ko ne ko man Mouhamed Zeynabu ci taalibe Sidi Ibrahima laa bokk, xam na ma, yebut ma ci xam-xam. Alaaji Mouhamed Zeynab di kenn ci kàngaam yi borom xam-xam yi àddina bi, di kenn ci kàngaami Afrique ci borom xam-xam yi, di kenn ci kàngaami borom xam-xam yi Sénégal, waaye di kenn ci kàngaami diine islam ak tariqa Seydi Ahmad Tijani, waaye di kenn ci toppam Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Te boo dégloo waxam ji da nga xam ne kenn la ci ñooñu. Rafet loxo lool la def nag ndeysaan, arab yi da ngay waaru. Mawlaaji Mouhamed Zeynab mu ne alhamdulillahi wa kafa, alhamdu mboolem xaaji cant lillahi sax la ñaal Yàlla, wa kafa te loolu doy na. Wa salaamun jàmmu ala ibadihi, Yàlla nekk ci ay jaamam, alladina ñi nga xam ne istafa tànn na leen. Walhamdulillahi, walhamdu sant lillahi aji sax la ñaal Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ne bi nicmatihi ci xéewalam tatimmu salihat, dégg nga, la mottalee yu baax yi xiw yi, dégg nga. Wa bi fadlihi ci ngëneelam tanaalu la ñuy jotee alxayraat xiw yi, wa tawaalaat ci lay toftalantooxee alhibaat may yi. Ahmaduhu danaa ko sant, wa ashkuruhu te danaa ko sant. Ñaari sant la nag. Cheikh Ibrahima dafa jàngale ne sant Yàlla lum la xéewal lum rëy rëy, boo waxee alhamdulillahi sant nga ko, waaye loolu santuk la mañ la. Dafa am sant goo xam ne nag sant cër la, mooy shukru lillah. Wa man balagal matluba falyasaa shakiran, loolu la Baay wax. Ku jot sa càkkutéef wéyal di sant Yàlla, boo ko defut rek wa illa fa jazmu ruuxi nahju uli rada, boo ko defut nga xam ne da nga am feebari ngaana ci ruux. Mu ne maa ngi koy sant ala ma man na ci li mu xéewe bi ci moom, ñu xéewal alayna ci ñun, min nicmatil imaani wal ihsaan, ci xéewali iman ak ihsaan. Lu tax waxut islam? Maam Alaaji Muhammad Zeyna wax na bàyyi ne dégg naa ci waxkat yi ñu wax ne te ñi ma ko déggee óolu naa la bàyyi waxoon Seydi Ali rek Cissé radiyallahu anhu ne ko in kunta talaqayta hada min athiqaati fala tamxuhu.
Wa in aradta taarixa baadu faamal bima athbattu walxilaafu fi dalika laa yadurru wa huwa da'bul muarrixina. Dégg nga wala déggoo? Mawlaana Seydi Alaaji Mouhamed Zeynabu ne xéewal ak iman ak xéewal ak ihsaan, parce que gis nga iman dëgg nit du ko xam te àndut ak Baay. Baay wax na ne nubuwatu for na lool, waaye iman a ko gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que iman ki nga xamante ne ni nabiyu la, ci iman la jaaree pour nekk nubuwatu. Maanaa iman mooy escalier, mooy escalier bi. Kuy egg ba ca kaw nga fàtte escalier bi lay eggaloon nag, xamaat na nga bëgg a wàcc te doo mën a wàcc, te egg toog amut, egg ko wàcc rek moo fi nekk. Yaa ngi dégg? Mu ne wasa, déggal ni muy waxee arab, wa salaamaahu, ñaari jàmmam yi, jàmmi tey ak jàmmi suba, wala nga ne ñaari sëlmalam yi, dégg nga ko, ndeysaan, yëpp moom la rek, ñaari jàmmam yi yëpp. Xam nga arab yi gars yi wa salaamaani la ñuy wax, ñaari jàmm, waaw. Moo tax nga xam ne maam Alaaji Mouhamed Zeynabu keneen la. Mu ne ñaari jàmmam yi alal Mustafa, yàlla na nekk ci ki Yàlla tànn, min di i Maad bun Adnaan, nga xam ne ci famille, ci njabooti, dégg nga ko, Maad bun doomi Adnaan ci la bokk. Mu ne amma baadu, gannaaw boo xamee ne, dégg nga day, sant na Yàlla, julli ci yonent bi, fa yasilu, na eggi, alkitaabu, leetar bi, ilaa yedi habibina. Déglul Alaaji Mouhamed Zeynabu bu baax. Mu ne ci loxol sunu soppe ba, al cheikh, sëriñ ba, al imaamu, njiit la, wal qudwatu, njiit la ba tey, hommatkat ba, wal këhfu, xuntuma, almanii ba da aji terehu. Xuntumu terehu mooy pax moo xam ne boo ne ci yulub kenn mën a tut a jot ci yow, bàyyi ku laqatu ci moom raw nga. Radiyallahu ani cheikh al islam. Moo tax mu ne wal këhful manii, xuntumu terehu mi, lil anaami, ñeel mbindeef yi. Mbindeef yi, ku bëgg kenn bu mën a jot ci yow ba def la lu mu la war a def rek, laqatu ci bàyyi, mooy laqatukaay bu mag bi. Ñu ne ko Alaaji Mouhamed Zeynabu, kii ngay wax mooy kan? Mu ne habibi xaqan, sama soppe bi dëgg-dëgg, sama soppe dëgg-dëgg. Ndeysaan, leetar bi daf may jox xaal lool. Moo tax habibi xaqan, sama soppe bi dëgg-dëgg, wa sadiqi sidqan, di suma xarit ci dëgg. Waaw, wallahi wax na dëgg. Cheikh yi, sama sëriñ Alaaji Mouhamed Zeynabu, moom ak Baay de ci xati àddina yi ñu xam, moom ak Baay at yu bari. Mu ne wa cheikh yi, tey suma sëriñ. Baay nag bu dee sëriñ Alaaji Mouhamed Zeynabu, ku wax ak ku noppee fi ne, waaye mooy sëriñ ñëpp. Ndeysaan, wa cheikh yi mooy sama sëriñ. Déglul lim ci teg: cheikh yi sama sëriñ, wa muxi, tey sama système bi, sama yuur gi. Waaw, sama yuur gi nga xam ne bu tasaaroo woon ma jugee fi, Alaaji Ibrahima Ñas la. Dégg nga ko? Waa kii nii ngay wax ne mooy sa lii yëpp mooy kan? Mu ne Alhaaji Ibrahima ibnu Cheikh Alhaaji Abdullahi. Man Alaaji Ibrahima Ñas, doomi Alaaji Abdullahi Ñas laay wax di, radiyallahu anhu. Waaw, Alaaji Ibrahima Ñas moomu, man Alaaji Mouhamed Zeynab moom laay wax. Ndeysaan, déglul maam Alaaji Mouhamed Zeynab mu ñëw. Ndeysaan, mu ne doomi Alxaaji Abdullahi Ñas ji laay wax. Mu nuyu ko ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyu na baay, nee na ko yëlihi li topp ci nuyoo bi nag, fa inni man Alaaji Mouhamed Zeynabu ataytu baadakum, dikk naa seen ginnaaw, fekk nekku leen fi, ila Kawlax, ñëw naa Kawlax, fa wajadtuha, ma fekk Kawlax, xaysu xallat an anfasikum, fim fi wéetee ci seenu nooy, maanaam nekkoo biir Kawlax di fi nooy. Fi nga xamee ne yow, dégg nga, wéet nga ci Kawlax di fi nooy, at-tahirati, seen nooy yu teey yu lab yooyu. Kawlax mi ngi mel ni ka talalil baali, comme montagne yu ràpp, noonu la Kawlax mel. Maanaam bi ma ñëwee Kawlax fekkuma la fi yow Alaaji Ibrahima rek, Kawlax daf may niru ay montagne yu ràpp. La ilaha illa Allah. Mag ñi ñoo xam kuy cheikhul islam Alaaji Ibrahima. Maanaam dëkk bu bàyyi newut amul njëriñ. Man toujours ma wax ko, dëkk boo xam ne, dégg nga, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, dégg nga, nekku fa, fanaan fa sax óoru. Mu ne ndeysaan fekk naa ko mu mel ne montagne yu ràpp. Wa arju min Allahi, maa ngi yaakaar ci Yàlla, ay yuamaraha bikum, Yàlla dundalee Kawlax ci yéen. Moo tax maam Alaaji ma Abdou Ñang lim tagge woon maam Alaaji Abdoulaye Niass, Maam dafa ne maam Alaaji Abdoulaye bi maam Alaaji génnee àdduna, maam Alaaji ma Abdou Ñang daf ko ne ko tawattana Kawlaxan wa bihi taraqat wa jallat an mawatini Sénégal yi. Kawlax buñ koy tudd muy dëkk, yow la Alaaji Abdoulaye. Bu rawee mboolem dëkk yi, yow yaa tax, yow Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, ci mboolem dëkki Sénégal yi. Moo tax Baye daana wax ne lu Yàlla di séddale Saaluma ci yëppale, lu nguur di séddale nag Saaluma ci gën a néewle. Waaw, ndeysaan. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne an yu'ammiraha bikum baadu, Yàlla dundalee Kawlax ci yéen gannaaw gi, maanaam gannaaw bu ngeen fi teewee. Mu ne waqat dahishat naa, te nag xaw na ma gëlëmal, xaw na ma gëlëmal, jomal ma xaalal alxaaji Abi Bakrin, mbiri Alaaji Abubakar, maam Serigne Bay lay wax, alladi zahabtum bihi, bi nga xam ne yóbbu ngeen ko, maam Serigne Bay mi ngeen yóbbu. Man de mbiram jaaxal na ma de. Fa bayyinu lana xaqiqatahu, leeralal leen ñu mbiram, xaqiqata xaalihi. Boobu maam Serigne Bay dafa feebar. Fa bayyinu lana xaqiqata xaalihi, leeralal leen ñu dëgg-dëgg mbiri Serigne Bay moomu. Wa hal daxala al mustashfa, ndax dugal ngeen ko ci hôpital yi, am laa wala déet? Wa hal shaqu waramahu, ndax opéré nañ ko, ndax opéré nañ ko, am laa wala déet? Nga gis boo duggee ci Maulana Cheikh Serigne Mbaye nga fekk ko muy koo xam ne ci baay loxo lay doo rek, bu baay yëngalee mu yëngatu, bu yëngatu mu taxaw. Xamoon na ne opéré baaxut ci moom, waaye bàyyi nee na ko na nangu ñu opéré ko, moom it mu nangu ñu opéré ko. Looloo ko mujj yóbbu. Yal nañu leen Yàlla fayal. Ndeysaan, ñoom fañ jëm ragaluñ fa dara, parce que xam nañ ne bàyyam fa. Maam Male Thiam waxoon na ko bàyyi, bàyyi àllaaxira ëllëg da nga fa ne. Bàyyi na ko waaw, yawmal xiyaam. Bàyyi na ko waaw, Male loolu ku koy wute? Mu ne ko waaw, baax na, kon problème du am. Mu ne leeralal leen ñu xaqiqata xaalihi, wal daxala al mustashfa am la, wal shaqu waramahu am la. Mu daal di ñaan nag, faqad jamaa allahu lakum, Yàlla dee dajale na, balaa muy ñaan sax dafa ne Yàlla dee dajale na fi safarikum haada, ci seen tukki mii, Yàlla dajale na ci amrayni, ñaari mbir, didday ni ñaari mbir yu safaanoo, tirxan wa farxan, tiitaange maanaam njàqare ak mbégte, ñaar yi la ci dajale. Waaw, tiitaange ji mooy mbiri Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye, ñu ngi am problème ci yaramam wi, waaye tam dégg nga day li nga xam ne mooy jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim ak piyam boobu muy daagu. Mu ne ko wa uhanni ukum, maa ngi leen di ndokkel fi zufaafil xalilati, ci céetag seet boobu, al mubarakati bada buñ barkeel, Binta Njaay. Binta Njaay mi na xaw ma kan la man. Wa balligh, jottalil ma tahni ati, suma ndokkel, ila abawayha, ci ñaari way juram, wa ila jamii qurabaiha, ak ci mboolem ay jegeñaaleem. Wa qul lahum, te nga wax leen, ma manaani min xuduri tamaami amriha, li ma teree teew ci mottalik mbiram, illa al mawaniu al ilahiyati, lu dug tere Yàlla yi rek, allati la maxisa anha, nga xam ne kenn mënu koo raw. Ndeysaan, kenn mënta rom raw loolu Yàlla namm lil abdi, ci jaam bi. Ndeysaan, walam yaxdus baadakum shay'un, seen ginnaaw nag dara xew fi, illa al xayr, jàmm rek moo fi xew. Wasalaam, muhibbukum wa xadimukum wa xadimu xadratikum. Kii di wax ak yéen seen soppe la, liggéeykatab seen pay bi la, Alhaaji Mouhammad Zeynabu moom la. Insilaax zilhijjati fi Kawlax, ci weeru zilhijja la doore ni weeru zilhijja, ci Kawlax la ko doon bindee Mawlana Cheikh Alhaaji Mouhammad Zeynabu. Maanaam wax ji yëpp li ma ci itteel mooy li nekk ci digg leetar bi, maanaam cin lim jëkkërti ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Nga xam ne góor ñi daal, Baay mooy defar góor ñi radiyallahu anhu. Ku doo góor rek moo la defar. Waaw, képp ku nekk góor rek moom moo la defar. Ba bu la neexoon nga ne maam Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu, te loolu mooy xam képp kum jur rek góor nga, bopp ba jëlëk ñëpp ay kuy lañ. Waaye xoolal ku mel ni Mawlana Cheikh Alhaji Mouhamed Zeynab mi nga xam ne ndeysaan, xoolal ki doon bind ci maam Alhaji Abdoulaye di ci wax lu mu xamut, daf ko ne ko yow yaay wax suma baay loo war ta wax, loo ko war ta wax, danaa la bind leetar boo xam ne ba nga dee doo ko firi. Waaw, làkk ak waa ji ay arab yoo xam ne arab yooyu dugg école taxut ko ma ko le dem Arabie Saoudi, jàngi Arabie Saoudi ak Égypte ñëw, taxut nga firi arab yooyu de.
Arab yooyu daara maam Alaaji Abdullahi rek nga mën a dugg xam ko. Yàlla nañu ko Yàlla may fay ci ko waxoon ca la ko waxoon: allig ulukati imam al xayri fi diinihi za shaqrin wa faqri bi qandawiira lam yakun bam jeex. Ndeysaan, yàlla nañu ko Yàlla fayal, taas ñu ci barkeem. Wal taalamu borom, wal taalamu anna al imama qad nasab maa yanfau al ibada faydan yansakib ala yaday wasitati tijani barhama zil anwaari wal irfani. Ñas gumba, yal na Yàlla fayal ñu ko, fayal ñu moom Alaaji Abdullahi mi ñu indil ngirte lii ci barke Baay radiyallahu taala anhu. Lu ci leer rek xam leen ne ñun Baay mooy kii waxee ci laa may jiitu ci nopp yi dégg. Lu ci lëndëm, taalibe bu bëgg bu doon jéem a leeral rek la, waaye xam-xam taxut di ko wax, njub taxut di ko wax. Lu ci nekk ci njuumte rek ngeen xam ne in uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.